Njariñ la, ndax geesu gis sa waajur wu góor. Bu sa waajur wu góor demee nga koy xoole waajur wii nga jàkkaar lool, te loo nar a def ci sa waajur wa, soo ko defoon ci waajur wi tey, Yàlla fayal la boppam. Kon yal na leen fi Yàlla yàggal. Ñu ngi nuyu bàjjanu gox bi jël léegi parole bi, macha Allah, suñu yaay, yal na la Yàlla saafara bu la dara dal. Nga wax loo xam ne saa bu ñu ko déggee suñu xol day yëngu, muy social. Social nekk loo xam ne képp ku ci nekk rek yaa xam jaf ko ba keneen ko la cay fekk, mbaa ko nangu ànd ak yow, mbaa koy jël dërëmam di ca def. Social nag, buñ doon wax kan moo ko moom, dañ naan jigéen ñi, yéen góorgóorlu leen ci loo leen am rek, def leen ko ci social, ndax loola dinañu faatal bakkaar yu baree bari, comme que dañ cee dëkk. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waa kii lu mu laaj, mu ne góor gii de dafa isolé wu ci njabootam bu góor, waaye yaay ji daal lay waxal. Ñu jortu ne ndax la ko ëmb ba tax mu def loola, laaj waxuñu ko ci biir question bi, ndax loo gis rek am na lu ko waral. Kon ñu koy dénk ne bu fekkee ñàkkub yar moo tax mu bàyyi leen, ne wëlbatikuwaat jaamu ci ñoom Yàlla, ndax ay responsabilité am la, ci la bokk. Bu fekkee moo leen jur, même bu leen jurul sax, seen baay génn àdduna bàyyi leen fi ñu nekk ay yatiim, jaamul Yàlla ci yatiim bi, suñu Borom fayal la boppam. Kon yal na Yàlla suñu Borom may ko mu dëpp ba mën a ëmbaan njabootam googu comme ni mu ëmbee seen waajur. Waaye waajur wu jigéen bi, yow loolu war nga cee jouer lu baree baree bare, ndax nag jongeeg jigéen dëgg mooy fexe ba xam sa point faible lu borom kër mu jëm ci say waajur, ci say doom. Moo tax lii xëccoo bi ci kër gi, fexe ba yow sa baayu doom respecté lii nga xam ne ci say mbir la. Moo tax am na koo xam ne nee na moom lu mu defal borom këram rek du ko gërëm, moom daal xamul remercier daal. Ma ne ko ndax yow say mbokk bu ñëwee ci kër gi, sa borom kër bi day toog rek di la seetaan? Mu ne ma déedéet, bu leen xësee ba gis duutu toog feeg ñibbiwuñ. Ma ne ko loolu bokk na ci remercier, da koo waxul waaye mi ngi ci, te boo dàqati. Ma ne ko sa njaboot gii ndax mi ngi lay dimbali ci njàng mi? Mu ne ma école ba gën a seer la leen dugal. Ma ne ko bokk na ci remercier bi. Kon yow jigéen ji, yow mi seen yaay te seen papa am fu mu la teg, yow yaay wëlbatiku nag joué waat ci xolam ba mu jëlaat sa njaboot teg ci kanam. Loolu nag liggéey bu rëy la boo xam ne yaa ko war a def, waaye bu ko bàyyi noonu. Kon góor gi, ñi ngi lay ñaan nga seet Yàlla mi la may te xañ ñeneen. Tey am na ñoo xam ne bu ñu amoon njaboot googee talu ñoo féewaloo ñoom bay ñàkk a bañ a toog ak ñoom, waaye tey ñi ngi dund ba xëy faatu te yóbbaalewul kenn, seen bopp rek lañ def, aller lañ ñëwoon defar retour, te Yàlla moo koy may ku ko soob. Kon bu la mer topp wala ay jikko yuñ la woon ba tax nga woon leen ginnaaw, yaay seen baay, yaa leen war a yërëm, yaa leen war a yiir, yaa war a yiir seen waajur wu jigéen bi. Bu fekkee mbëggeel gi ngay wax mi ngi ci yow, yow fexeel ba jëlaat njaboot gi tafaat ko ci sa xol. Ndax kat saa boo déggee ne jigéen xuloo na ak borom këram, da ngay gis ne borom kër bu wàccee yor mbuusu orange di neexal xale yi, da ngay gis xolu yaay ji ni muy wàcc, day dem di wàcc ba far xuloo ba jeex. Foofu la ko góor gi am expérience ci biir këram, foofu lay jaar jigéen ba wàccee ko, ndax loolu mooy njaboot. Kon li ñu koy digal mooy mu ragal Yàlla ci xale yooyu, ndax kat la ne ca biir nag xamuñu ko lu tax mu bàyyi leen, waaye lu mën ci doon rek nga ragal Yàlla ci yar boobu, fexe ba dëpp leen ci bu dee ay jikko soppi leen yor jikko yu rafet, bu dee ñàkk respect ñu soppi leen ba yar ba rafet. Bu lëggee yow la Yàlla di bindal tuyaaba yi fii ci àdduna ak àllaaxira.
Waaw, kii de laaj mu ne xale bu dëgër bopp loo koy digal daal, ndax jamono ji tam léeg-léeg waajur bu yar ba sonn, mais xale yi dëgër bopp, dëgër bopp lool. Mu ne looy wax ak ñoom tey, ñoom xale yi ñoom te ñoo dëgër bopp?
Waaw, dëgër bopp loolu bari na lool, société bi sax dëgër bopp moo ko yeggale fi. Waaye tamit xale boobu, xale yi, yéen suñu doom yi, ñaari façon dëgër bopp moo am. Moo am na ko xam ne dafa dëgër bopp, waaye moom daa xàmmeeku luñ koy tereeg luñ koy bàyyi, luñ koy digal ak luñ koy ak lu koy lor ak lu koy jëriñ. Kooku bu dëgëree boppam ba tey tëwagul yaayam, ba tey responsabilité bi mi ngi ci waajuram mu jigéen. Waaye ki nga xam ne nag xam na, xàmmee na, xam na lu baax, xam na lu bon, xam na fu mu war a yem ak fu mu warta yem, ba pare nag dëgër bopp, ñu ngi lay wax ne Yaa ngi yàq sa carrière àdduna, ndax lépp lu nit am te amoo bi yar ak i teggin ak respecté say waajur, yow amoo dara. Lépp loo amit, bis dina ñëw ku yaru topp ci sa ginnaaw nangu lépp. Kon loolu mooy li ñu lay digal ne yow sama doom jooju, dëgër bopp loolu lay jariñ nit. Ab xale nee na man daawuma am lu ma ndékkee, waaye amoon naa dëkkandoo boo xam ne yaayam dafa amoon xaalis, waaye man daal damay teel a yeewu rek, man toog ci bunt bi di ko gunge, ndax daa réew ba xaalis bépp lay sànni. Man damay for, man balaa maa wàññeeku dinaa ndékki ba suur. Man dem ba ci yaayam, ma ne ko diw de waddal na 300, waaye damaa xiifoon démb, réeru ma, sama yaay toggul reer, ma dem jënd 100 franc caagiri, 100 franc yi jëndee naa ko fonde, 100 franc yi def mburu laa ko jënde, maa ngi ñibbi. Ndax moom amul ci kooku la daa lekk. Lu tax? Mooy réew, dafa réewoon ba xamul fu muy taxaw. Kon nag nit ki ci boppam, loo dëgër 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 bopp, dëgër bopp ci boppam moo nekkul lu baax ci ab bopp. Ab bopp la cay dëgër, lañ ci bëgg mu dëgër ca mooy gëm Yàlla gu mat sëkk ak ragal Yàlla. Kon ragalal Yàlla ci yow mi xàmmee ñu di la digal, ragalal Yàlla ci amub yarub lislaam ndax moo lay jariñ, ragalal Yàlla ci sa bopp ndax ëllëg yaay doon mag mi. Asalaamaaleykum.
Waaw, ñu jël ñetteelu laaj bi. Kii nee na léegi jamono ji feebar bu ñuy wax autisme, yaakaar naa mooy xale bu juddu manqué te du màgg mukk, dem ba am bëgg a am 20 at, daanaka xale rek lay nekk. Donc mu ne loolu dafa bëri lool ci jamono ji. Nu ñuy def ba suñu borom musal ñu ci daal? Ndax bëri na lu ñuy wax naan stress moo koy indeeg, wala dafa am nu yaay ji di comporté woo ba xale bi juddu manqué, xaw ma daal, su ma juumul mooy autisme. Waaw, mu ne nu ñuy def daal ba, waaw, macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waaw, bu dee autisme, léegi dafa nekk ay feebar yoo xamante ne dafa commencé di bëri. Nekkul ne du màgg, dina màgg, dina màgg comme ñun ñii ñëpp, macha Allah, mais développement waa xel mi, nu muy war a foowee ak xale yi, nu muy waxee, nu muy waxtaanee ak nit ñi, communication mooy des. Wax bi dina wax wax normal, mais ay réflexion comme xale normal ni mu war a mel du ko mel. Te léegi dafa commencé di bëri. Cause yu bëri yi nag, ñu ngi faral di wax naan kii téléphone da ci bokk, écran yu bëri yi, ñàkk communication ak xale yi, di leen bàyyi ci yenn jeux yu dangereux yi. Ci yenn réewu tubaab bi, ñoom dañoo dem ba am nañ sax ay école spéciale sax pour loolu, di waxtaan ak ñoom. Donc kon li Seyda doon wax aussi, yaay yi aussi dañ ci am rôle bu ama am solo. Bu dee Sénégal moom, soo defulee attention, ñu ne dafa am rab wala dafa réew wala dafa nangam, et pourtant feebar la bu am. Donc loolu waajur yi tamit dañ ciy am rôle bu ama am solo, am patience ak xale bi, di waxtaan ak moom, su ko jaree di yóbbu hôpital, ndax su juddoo ba mu am 1 an jëm 2 ans, xale bi dina commencer def ay signes yoo xamante ne maanaam wax bi day yéex. Mën na wax comme xale ni ñuy nekk di jabatu noonu sax, mën na ko bañ a def, wala mën na nekk tekk tekkaaral. Yenn signes yu bari daal yoo xamante ne xale bu am âge boobu amu ko, war nga ko teel a dem yóbbu ko hôpital, ñu xam kii lan moo ko dal. Su ñu demee ba dépister ko fii ak 2, 3 ans, ñu ne kat lii moo ko dal, médecin yi le plus souvent am na luñ lay diggal wala ay garab luñ lay jox ngay naan, wala ñu ne la yóbbu ko hôpital psychiatrique, astaghfirullah, hôpital xale yi. Le plus souvent am na ñu fay faral di dem bu jam ñaajo bi. Donc tout le temps accompagnement lay laaj, boole ko yaay ju teew aussi. Waaw, yaay ji moom faaw muy teew di nekk ak doomam. Nekkul ne dafa dëgër bopp wala dara, mais xale bi noonu la mel. Ba pare di éviter écran yi lu bëri, di si insister. Man ak sama morooma ci yem, dañuy bëgg di libéré wu ci bëgg, waaw, ci xale yi. Xale bi bëri wax, mën a yàq torop rek, nga ne am téléphone bi, demal nga foo, bàyyi ma ma nelaw, dama sonn, dama liggéey woon sama genre bi. Mais tamit il faut ñu rester ci wetu xale yi, da siy am solo, Seyda.
Macha Allah, macha Allah, Seyda, sa tontu bi am na solo ci li mu wax ci xale bi. Kon dégg ngeen li mu wax ci xale yooyu nga xam ne dañoo nekk ci kër yi, boo leen yoree duñu màgg ndeysaan, wala duñ mën a wax.
Waaye da nga ciy gis ñoo xam dañuy màgg di toll ne nit ñi, di dox, di daw, mais seen xel mii la ñuy wax ne boo leen yóbboo hôpital. Am naa ci benn xale biñ ko yóbboo, da ne maanaam cerveau bi nga xam ne mooy dégg moo nelaw, ndax écran bi moo ko nelawal. Waaw, man résultat boobu moom, cerveau bi composé ci nopp yi pour muy dégg, yaram wi di dégg, bi ñu defee lii bi ba génnee ko, cerveau boobu li composé ak moom moo nelaw. Loolu la ñuy faj, te buñ ko fajul ba mu nekk mag, kooku yaayam du masa noppalooti ci àdduna fii ak faatu. Lu tax? Mooy yaay daw di dabi ku la ciy dimbali. Kër gi ñépp la koy daal di bàyyee, mu doon musiba boo xam ne boo ko teelee gis, dawal hôpital ñu wax la lan moo nekk ci sa doom. Bàyyi man gis naa ci koo xam ne démb dong waroon nañ koo yëpp social. Doom ji Muhammad la tudd, am na 16 at, mënta jóg, yaayam moo koy yëkkati, moo koy yóbbu ca wanawa, moo koy sang. Buy daw ba ñëw ci escalier yi sax, bu taseeg baayam, baayam day tëb escalier bi bàyyi ko fa, waaye du ko yëkkati mu yegg ci kaw. Ndimbal loolu sax jigéen jooju amu ko. Jàng na nag ba am ay dossier, waaye bi mu xamee ne doom ji loolu moo ko dal, mënul toog, day raam rek. Nee na dafa bàyyi njàngam mépp, tijji restaurant ci biir kër gi, raxati ci dolli jëkkër ji tamit. Loolu muy jaay ci restaurant bi ci la yor boppam. Waa góor ñi duñu ragal Yàlla, te doom jooju ñoo ko bokk. Yow keroog ba nga koy jël, xàmmee woo doom ju jub ji yore yi tànkam. Bànneex booba ak bànneex bii rek a yem, waaye Yàlla dañu ko nattoo ñun ñaar doo ñu bokk ko. Lu tax duñ dimbali jigéen ñi? Xanaa bu doom da doyee waar rek ñu ne yaayam la, bu baaxee mu fëgg dënnam ne maay baayam, te bu ñu waxee ñu ne ah, dama jox sa baay barke ma tax de, bu la ñaanalul day nangam de. Te moo ne xoolal tey moom dong ak yaayam, jigéen ji nirootu sax nit. Yooyu tamit am na lu koy joxe, mooy naqar yi ñuy dund ci biir néegu sëy. Ëmb ngay def, ñëw am ordonnance, ñu ne la dangaa ëmb, jël nga sa 2 weer, nga jox góor mu ne la teg ko ne awma ko. Ngay xalaat ba xam buñ ma visitul diggante bi naa ci deem déet. Nga ñëw war a lekk lekk yu baax,